Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi safoo Setsima TV, ñu ngi leen nuyu di leen dalal jàmm ci seen plateau actualité. Plateau bi nag tey lu ko tax a jug mooy Sénégal seetlu ngeen fan yi lu lëmbee plateau, grand place yi, marché yi, oto yi, foo dem loolu la ñuy waxtaanee, muy coowal Sonko ak Adji Sarr. Démb nag dañoo gis ni Adji Sarr dafa def benn sortie, tey nag mu def à la une des journaux. Ñu am mbégte di fi dalal suñu benn mbokk bu tudd Serigne Laxaat, ñu fas yéenee waxtaanee ci actualité boobu. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk Setsima TV yi ñuy seetaan.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Setsima TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Soxna si, ñu ngi lay siyaar bu baax te di la nuyu, di rafetlu ci dalal bi nga ñu dalal, di la ñaanal jàmm ak tawféex ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi liggéey fii ci Setsima TV.
Ñu la jaajëfal tamit ci disponibilité bi. Ñoo ko gisandoo, comme ni ma ko waxee sànq sama introduction, dañoo seetlu ni actualité bi foo tourné Sénégal moom la ñuy waxtaanee, muy coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Tey jii su ma la ci doon laaj discours bi Adji Sarr def démb, su ma la ci doon laaj sa xalaat, loo may wax?
Waaw, discours bi nga xam ne moom la def démb, li ñuy sama xalaat dama la ci tontu mooy dama jàpp ne nit ki lépp loo xam ne def nga ko te ba nga koy def yow rek yaa ko doon def te ak Yàlla yéen a fa nekkoon, kon loolu jàpp naa ne boo ci dee def discours, kon boo toogee di wax, képp ku dégg sa kàddu wala ngay wax ci li ngay wax rek, ku la xool war naa xam ne lii ngay wax nii maîtriser nga ko wala yow dund nga lii. Ndax nit bu dee fekkee mi ngi wax loo xam ne dund na ko wala mu maîtriser ko, su waxee rek di nga xam ne lii kat lu mu def la wala lu mu fekk la, doonut loo xam ne daf koy wax di ci insister ak yooyu. Néewuñu nag na li mu wax amut, waaye ci biir ay waxam nag, boo xoolee nam doon wax di insister ci li mu doon wax ak mel ne li muy wax daf ko def discours boo xam ne daf ko programmé, yooyu jaaxal na ma ci daal.
Est-ce que jàppoon ni tamit pression bi que nit ñi teg moo tax mu tiit ba tâtonner ba xamul lu mu war a wax tamit?
Waaw, looloot mën naa nekk pression bi nga xam ne nit ñi teg nañ ko ko. Mu mën naa nekk muy wax di patiner, waaye dama laa bëgg a xamal ne loolu noonu nga wax noonu, mooy li ma la wax léegi rek. Gis nga nit, ñun ñëpp ay doomu aadama lan te ay jullit lan. Nit da ngay wax dëgg. Ndax doomu aadama yi kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ci ne wa ma sahidna illa bi ma alim na. Lépp looy wax ci nit rek na fekk mu doon dëgg te mu leer la. Waaye amul kenn koo xam ne lii ñuy coow ak di wax man nga cee wax lu leer ku dul ñaar ñii nga ma laaj, muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñoom ñaar leer na leen naññ. Ousmane Sonko leer na ko naññ, bu defee xam na, bu deful xam na. Adji Sarr it leer na ko naññ, bu defee xam na, bu deful xam na. Comme nit ñi ci seen jëmmi bopp, ñoom li nga xam ne moom moo leen war mooy buñ taxaw taxawaayub ne ah ñun kat wa ma shahidna illa bi ma alim na, waaye man mii toog di wax nga di ma laaj ci lii, man ak ñoom ñoo ci yem kepp. Waaye Adji Sarr bu ko leeree ne li muy wax noonu dëgg la, moom xam ne, bu ko leeree ne du dëgg xam ne. Sonko li muy wax bu ko leeree ne dëgg la xam na ko, bu ko leeree ne du dëgg xam na ko. Kon ñoom nan leeral nit ñi.
Ci dëgg boobu noonu sax laa bëgg a dugg ak yow, ndax damay dégg ñu naan islam day tere ngay wax loo xamante ne amul, maanaam di fen. Ñu baal ma ci kàddu gi, dañuy jàngale rek. Ma bëggoon xam islam, diine dëgg-dëgg, diine islam ak beneen diine sax laay wax, lan la ñuy wax ni carrément ci nit koo xamante ne du wax loo xamante ne du dëgg?
Waaw, loolu li ma la ciy tontu mooy ab jullit du fen, du wax lu dul dëgg. Ab jullit du wax lu dul dëgg. Te gis nga ñaar a ngi nii, mooy li ma la waxoon sànq fa laay dellu si. Gis nga alele àdduna ak pomeetum àdduna, bu fekkee ñoom ñëpp nag ci am kum ci tax ngay kërti kërti wala ngay def naka sunu dul noonu, armeel yoo romb di nga fekk ku la ko ëppale fopp te ma nga fa tëdd. Bu dee alal la ma nga fa, bu dee ku ma sa jiitum réew it, armeel yoo romb di nga fekk koo xam ne mas naa jiitam réew tëdd fa. Kon wax gi dul dëgg amul benn njariñ. Kenn ku ci nekk daal la nga war a def, muy Adji Sarr muy Sonko mii nga ma laaj nii, bu fekkee ne xalaat nañ ne ëllëg dinañ laloo seen ndeyjoor yooyee muy seen jàmm, kon yaakaar naa li ñuy wax dana doon dëgg. Ab jullit moom du wax mukk lu dul dëgg, loolu dañ ko dafa araam ci moom. Ab jullit du fen. Waaw, ñoom ñaar nag lanu def, Sonko xam na, Adji Sarr xam na.
Kenn ku ci nekk daal xam nga la nga def. Waaye nan bàyyi xel ci ne nit ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw di wax, nani wax loo xam ne lu wér la, tey wax loo xam ne di ko fekke di ko seere ci la am na ci solo lool. Waaw.
Ci dëgg boobu ba léegi laa bëgg ñu des. Dama dégg sànq sa biir wax nga ne nit boo dundee dara muy dëgg ci yow, booy wax da nga ko war a maîtriser. Ba ma ne la est-ce que nekkul pression ba ko nit ñi teg moo tax muy patiner, te fekk mën na nekk sax li muy wax dëgg la, mais pression bi ko nit ñi di teg moo tax muy patiner. Foofu tamit bëggoon naa laa laaj, est-ce que tamit nekkul ni bien vrai que maîtriser wul, ñun ñëpp d'accord nañu maîtriser wul lu mu wax, pression bi ko nit ñi teg moo tax Adji Sarr def lool, ñii naan alalu àdduna moo tax Adji Sarr di fen. Yow ci sa biir wax nee nga diine islam nanguwul kenn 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 di fen, lu mu metti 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 waxal dëgg. Mais tey boo fekkee koo xamante ne ni dafa am problème mu 100 francs, nga proposé ko benn 200 millions, ñii naan 50 millions, foofu noonu tamit ana ngor, man laay laaj.
Foofu li ma la ciy tontu leen dong la. Adji Sarr lam nekkoon di ko liggéey du lu Yàlla gërëm. Waaw, Sonko fa mu dem doon ko fa liggéey lu moom it du lu Yàlla gërëm. Xam nga nit maanaam wax ji wax ji wax ji loolu olof yi naan salaan gaaw naa jooy lool, waaye boo ko laalu du jooy. Sonko bu fa demut woon lii du am.
Dëgg la.
Ah.
Te moom avoué wu ne dem na fa sax, weddiwu ko.
Weddiwul na dem na fa. Xam nga weddiwul ne dem na fa. Waa léegi loolu bu fa demut woon coolu du am. Adji Sarr mii nga xam ne mooy défendre boppam di wax li muy wax lépp, moom bu liggéeyul woon loolu, loolu du ko ci fekk. Nit ñi dañoo war a delluwaat ci gëm Yàlla, ci jaamu Yàlla, delluwaat ci xam ne ñun ay jullit lañ. Ab jullit da ngay defee fi jullit, di wax waxi jullit, di wax dëgg. Tey jii lii nga may laaj ñi, dama ne la su fekkoon ne tey xaw ma ba xam dëgg la am du dëgg, waaye dama ne la bu fekkee ne nii mu demee daa jaaroon ci yoon rek, aji moomu dem yóbbu ko ci yoon, ñu waa yoon woo ko. Kon loolu ñoom ñaar ñaari citoyen lan, ñoo bokk réew mi. Tey bu fekkee ne ñaari nit danoo jotee dem ci tribunal yéeg ak wàcc, du ñoom ñaara ca war na dem. Léegi lan moo ci yoonu état kon ak ñeneen ñi? Man ci sama xalaat bu bopp, man loolu laa yaakaar de.
Dëgg la.
Kon ñoom ñaar dañ ko war a yemale seen biir. Kee dem kalaame ji ko, ñu jàpp kee ñëw ñëw ñu dem yéeg ko wàcc. Mais lan moo ci yoonu leader yi ci ginnaaw ak ñi ci ginnaaw ñëpp dugal ci seen loxo, lu seen yoon ñoom? Ñoom ñëpp laa boole li may wax. Kenn ku ci nekk na nga xam ne bis boo xëyee di nga teg ci sa bët bii ne dee moom mi ngi waaxu wut si la, te ala kulli haalin dana la dab te dina la jàpp. Kon kenn ku ci nekk looy teg ci sa deru moroom rek na leer nañ. Ñaar ñi nga xam ne nag dem nañ ba def la ñuy def te sequ ko ñoom ñaar, kenn ku ci nekk la nga def xam nga ko. Aji lim fekkee ne lii muy wax nii dëgg la du dëgg, moom xam na ko. Ousmane bu fekkee li ñu koy waxal dëgg la du dëgg, xam na ko. Kon kenn ku ci nekk am na loo ci paar bu rëy rëy, te bu yomal xaamee nag ñoom ñaar ñii da am na loo xam ne ci seenu loos la gàccu de. Dañ koy layoog nit ñi de, bakkan yii faatu ci nii. Buñ yaakaar ne lu day dana sedd ci ñoom, du sedd ci ñoom de. Waaw kay.
Bëggoon naa aussi ñu laal beneen point. Xam nga ku ne Ousmane Sonko ne homme politique. Bëggoon naa xam aussi coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi, ba njeexital la war a mën a am ci Ousmane Sonko bu nekkee moo def ak bu deful yépp.
Ban jeexintal la war a am ci moom mooy, moom Ousmane dafa am lu mu bëgg. Am réew la bëgg a jiite la wax, bëgg a yor réew mi. Man mi nga xam ne bëgguma yor réew mi, maanaam yootuwuma réew mi sax, am na place yoo xam ne du ma fa toog. Nit ki da ngay toll foo xam ne dootoo moom sa bopp. Ñàkk moom sa bopp gi mooy Ousmane nekkul nit koo xam ne fenn fu ne war na faa mën a dem nag, wax dëgg fa Yàlla. Nga baal ma, mais du nee nan yor na ñaari soxna. Mi ngi yootu am réew bëgg koo jàpp, dara la ci réew mi, am na ñu koy bàyyi xel. Kon am na place yoo xam ne waru faa toog di fa dem. Ba nii ma lay wax nii, am na place yoo xam ne moom ci jëm boppam du fa dem, ndax mosu faa toog, xam na ne mu dem fa amul sécurité ci moom. Na mu xamee ne foofee bu fa demee amul sécurité ci moom, war naa xalaat na kon foofee mu doon dem amul sécurité ci moom. Waaye xaqiiqa laa la wax, dëgg dëgg la xew ci biir ñoom ñaar ñooñu. Ñoom ñaar ñooñu xam nañ ko bu wér, te ñoom ñaar ñooñu leer na leen te leer na Yàlla. Waaye nag kaw suuf muy kaw suuf nangu na tappale ak dëng nit ñi bàyyi def, waaye pencum suñu borom meenu jëm, dëgg dong moo fay dàgg, te ku amul moom doo bocc. Loolu na leer ci ñoom bu baax.
Ma ne ko jar naa bàyyi xel moom na alalu àdduna moom bu la jëree ngay def yéen ñi. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ni kàddu yi tamit am na solo, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi.
Li may tàggatoo mooy di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm te defal ko mbooleem jullit yépp. Te may wax sama moroom yi ne leen nanu bàyyi nelaw gi nii nelaw. Nit bu nangu mukk nit dem def aw toj tojam ca àll ba dikk ne kaay xeexal ma, nan koy bañ. Kenn ku ci nekk La ngay yootu di ko def, sa intérêt bopp la, intérêt personnel la. Bari na fi ñu topp nit di ko yuuxoo ko tàcc ba mu jotee ca la muy wut, bu la rombee du la nuyu, otoom lay romb ànd ak ñeneen di dem. Kon bu ñu defee seenu toj-toj, ñun bu nekk ci suñu biir di rayante, takk der yii ñun ak ñoom a yem, ñoo bokk réew mi, ay doomi réew mi lan, ñun ñi ay doomi réew mi lan. Ku ci amul mag am nga ci nijaay, ku ci amul nijaay am nga ci baay ci biir. Kon bu nu jàmmaarloog ñoom di rayante ci biir. Kon li ma leen di wax mooy nanu gën a góorgóorluwaat te bàyyiwaat xel seen bopp. Bu nu asaaloo seen bakkan yi ci mbedd mi, ñi ci faatoot yal na Yàlla jéggal leen te xaare leen àjjana. Ñi nga xam ne it ña nga ca doon nekk, boo léegee nan bàyyi lépp te teg ko ci suuf. Di ñaan kilifa yi ci dëkk bi yépp, Yàlla suñu Borom def fi jàmm, defal ko mbooleem jullit yépp. Wasalaam.
Mbokk yeeg xarit yi, ñoo ko gisandoo tey seen plateau spécial mi ngi amee woon, ñu fas yéene doon waxtaanee ci actualité bi lëmbee Sénégal, muy coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu ci doon dalal sëñ Abdou Lahad. Dégg ngeen ko nag, kàddu yu mu fi yëkkati am na solo lool. Ñun jeunes yeeg ñëpp, képp ku ñu doon seetaan mun nga cee jàng, mun nga cee tirer leçon, ndax kàddu yi am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal tamit ci wuyu si bi ñu wuyu si, di leen jox dig daje ci seen beneen actualité. À la prochaine.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.